أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di ñëw ak yéen ci seen ñeenteelu jataay ci waxtaan yi ñu tudde waajal màggal 18 safar. Mbokk yi, tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy sëriñ bi ak njàngum xam-xamam, fan la jaar ak yan sëriñ ñoo ko jàngal. Mbokk yi, bokk na ci ñi jàngal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci wàllu xam-xam, waajuram wu tedd woowu di Maam Mor Anta Sali, ndax waxoon nañ ne moo ko jàngal ilmul qiraat as-sab'a, muy juróom-ñaari xeeti njàngin yi ci Alquran. Jàngal ko itam yenn téere yu mag yi ci téere yi jàngale al sharia al islamiya ak yiy jàngale al lugha al arabiya. Jàng na itam ci koo xam ne doomu ndey la ci Maam Mor Anta Sali, ñu koy wax al Cheikh Samba Tukulóor Ka, xëy na moo ko jàngal mabaadi ul ulum. Jàng na itam ci nijaayam ji ñuy wax al Cheikh Muhammadul Buusubi, ak itam boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax al Cheikh Muhammadul Yadaali al Fadili ad Daymaani, nekkoon Mauritanien wala naaru gànnaar. Kooku nag mi ngi jàng ci moom ilmul bayaan ak ilmul mantiq, tabaarakallah. Waaye itam jonjoona ak ki nga xam ne mooy al Cheikh Qaadi Ma Jaxate Kala, nekkoon boroom xam-xam bu mag, nekkoon shaa'ir, muy poète bu kenn dul werante. Kooku nag am na ñu ne am na lu mu jàngal sëriñ bi ci téere, am na ñu ne déedéet sax, jëflanteem ak sëriñ bi nekkutoon ne da ko doon jàngal benn téere, waaye sëriñ bi da daan def ay ash'ar wala ay abyaat, ay poème, ñëw wan ko ak Cheikh Qaadi Ma Jaxate Kala ngir mu xoolal ko ko ba xam lan moo ci mat a jubbanti ak lan moo ci tabaarakallahu doon loo xam ne macha Allah, maanaam daal bu doon ku ñuy corriger la daal ngir mu ko koy corriger. Waaye demoon na ba nga xam ne sëriñ bi raw na cheikh boobu di ak Cheikh Qaadi Ma Jaxate Kala ci wàllu poésie, ba nga xam ne saa yu sëriñ bi indeetee ay poème, au lieu que mu koy corriger, waaye day ngéejoo sax di ko mokkal ngir rafetaay bi, macha Allah, na mu jéggee dayoo. Waaye sëriñ bi itam ku bëggoon wàllu mutaalaa la, maanaam ko amoon passion la ci lecture, daana liir lu bëree bëree bëri. Waaye itam ku amoon ak farlu la ci mokkal nag, ndax liñ daan wax ne ihfad fa kullu xaafidin imaamu, del mokkal lu bëri, ndax sooy mokkal lu bëri yaay moom sa xam-xam, yaay diriger sa xam-xam. Loola itam sëriñ bi ràññee ko woon na ci lool. Li koy wane mooy am na téere yu bëree bëri da koo mokkaloon, lu mel ne ki yenn texte tawxiid yeeg tasawuf yeeg ba ci ñaan yi, lu mel ne ki Ibnu Ataillah ak Dalailul Xayraat ak Nafxu Tiib ak Risala ak Muxtasar Cheikhul Xalil. Yooyu yëpp sëriñ bi da koo mokkaloon ci boppam, te loolu kenn ku ne xam ne nag yombul, wax dëgg Yàlla. Waaye itam sëriñ bi ku géeju woon la ci ulumul Quran ak xadiis ak fiqh, te yemutoon ci benn ngir, waaye mbooleem al madahib al arbaa foo ko ci fëgg rek fees na fa dell. Waaye ku xamoon usulul fiqh la, géeju woon itam ci at tasawuf as sunni, géeju woon ci balaaga ak mantiq ak al ulum al arabiya. Yooyu yëpp sëriñ bi peegoon na ko. Waaye itam sëriñ bi loolu yëpp li ko ko may mooy ak farloom ak yitteem ak pastéefam, ndax dañuy wax ne moom ci wàllu pastéef amul koo koy mën a compareel ca daara ja. Ndax ci biir daara ja amoon na koo xam ne ci waa ahlu labba la bokkoon, ñu koy wax Balla Maam Touré. Ku amoon pastéef la, waaye ak pastéefam nag mi ngi feeñ ci boo koy comparé ak yeneen taalibe yi. Waaye saa yoo ko gam-gam léegi sëriñ bi rek, da ngay gis ni ko sëriñ bi kawee ci wàllu pastéef. Liñ naan bu ñuy naw teen ci ndox mu bari géej fa jegewul, noonu la sëriñ bi meloon ak ñi ci des, noonu la sëriñ bi meloon itam ak Balla Maam Touré moomu. Waaye dañuy wax ne sëriñ bi nag dem na ba géeju ci xam-xam ba nga xam ne Maam Mor Anta Sali dakaa féetale daara ji, féetale ko itam muy tontu masala yi. Loola itam kenn wérantewu ko, ba nga xam ne taalibe yi sax jàng ci sëriñ bi moo leen dàqal jàng ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo sosoon daara ji, ngir am njàngaleem ni mu leere. Yeggoon na ci sax sëriñ bi Maam Mor Anta Sali da ko doon jàngal ay leçon ci téere yoo xam ne àggugu ca, mu koy jàngalewaat, te nam koy jàngalee mooy gën a leer sax ñi ko jàng nañ koy jàngalee. Wala téere bi mu toll mu jàngal ko leçon boo xam ne àggugu ca ci zahir, bu koy jàngale mooy gën a leer sax ña ko jàngoon ba pare nañ koy jàngalee. Mbokk yi, kon fii la ñu yem ak yéen ci seen ñeenteelu jotaay ci waxtaani waajal màggal 18 safar. Ñu ngi leen di woo ngeen di abonné bu baax ci seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñu vidéo, di.
Di commenter, di aimer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.